Rafetlu seen ànd ak seen kóolute ci rajo bi di Adesor. Mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm suñu xibaaru guddi gi. Ponk ci gën a fës. Diwaan bu Tambacounda amal nañu cérémonie ouverture concertation régionale jëm ci réforme service public fii ci région bu Tambacounda. Adjointe au gouverneur mi ñu dénk développement, Diarietou Ndiaye, moo ko jiite ci talaata bi ñu génn. Lancement campagne d'exploitation forestière ci région bu Tambacounda, lieutenant colonel Dame Diop di inspecteur régional des eaux et forêts mu ngi sàkku ci exploitant forestier yi ñu daal di dëppoo ak digle yi nga xamante ne moom la ñu teg ngir gën a mën a wéyal liggéey gi. Mbokk yi, lii mooy ponk yi nis tut ñu yaatal. Jërë ngeen jëf. Adjoint au gouverneur région bu Tambacounda, Diarietou Ndiaye mi ñu dénk développement, daal dinay jiite talaata bi ab concertation régionale ñuy waxtaan tënk ci li nga xamante ni moo jëm ci waxtaanee citoyen yi ci réforme service public. Ñu amaloon ko ci conseil départemental bu Tambacounda. Ñu teewlu kàdduy Diarietou Ndiaye.
Dafa nekk atelier bu am solo bu ñu regroupé ñun autorité administrative, regrouper les services techniques compétents, les élus territoriaux, les mouvements de citoyens et cetera, parce que ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Li ñu soxal mooy ñu am un service public bu gaaw si yittey citoyen. Donc ñun ñëpp ñu gis suñu bopp, ñu booloo liggéey bi, waxtaane ko, surtout xoolaat naka la ñuy doxalee pour ñu am service public bu gën a ñoŋ. Citoyen bi bu soxlaa service bi, mu doon service bu ñoŋ si moom, ba pare mu am ko ci délai yu gàtt, maanaam mu gaaw. Waaw, loolu gëm naa ne idée bu rafet la te lu war a mën a nekk la, parce que dañoo wax ni service bu ñoŋ te gaaw, te ku wax dajale service yi mën nañu gaaw, parce que citoyen mën na ñëw si benn bërëb am fa service yi mu soxla yëpp. Donc loolu dina ko permettre mu gagner temps, dina permettre aussi ñu en tout cas rationaliser comme ni ñu ko waxee, bañ a dépenser trop ci temps, parce que temps aussi, le temps c'est précieux. Donc li ñuy permettre ñu gagner plus de temps rek, en même temps am service bu ñoŋ rek. Donc pour man c'est une bonne idée et on peut y penser.
Ndaje bi ñu naan concertation dina tax ba citoyen yi nekk ci région bu Tambacounda ñu gën a gëstu, xóotal, waaye tamit waxtaan ci jafe-jafe yi nga xamante ni moom la ñuy laalee ci service public. Ki ko xam ne di directeur de la gestion prévisionnelle des effectifs, des emplois et des compétences nekk ci këru jëwriñ bi ñu dénk fonction publique ak réforme service public. Ñu teewlu kàdduy Aboun Diatta.
Effectivement, donc concertation yi, li nga xam ni moo ko waral mooy président de la République bi mu accéder au pouvoir, li mu njëkk a def mooy dafa bind benn lettre jébbal ko ensemble des fonctionnaires, wax leen ni dafa bëgg ñu xoolaat suñu doxalin, xoolaat suñu taxawaay pour mën a en fait joxe service bi nga xam ne moom la citoyen bi bëgg. Donc sur cette base là ci la joxe ay instructions, ñu démarrer lu ñuy wax ay concertation nationale. Les concertations nationales yi nag, boo xoolee, bëgguñu bàyyi kenn, bëgguñu bàyyi benn région. Looloo tax nag ci biir concertation nationale yooyu mu am ci benn pàcc bi nga xam ne mooy dañuy dem ci région yi, ci gox-goxaan yi, bu ci nekk au moins ci 14 régions yi ñu def fa lu ñuy wax ay concertation régionale. Et ci biir concertation régionale yi, bon, dañuy déglu citoyens yi, dañuy déglu usagers yi, ñoom ñu wax ñu exactement ban administration lañ bëgg, ñu wax ñu yan problème la ñuy jànkonteel, surtout bu ñuy jëflanteeg administration, et puis ci service yi leen administration di jox aussi, en fait yan problème lañ ci am. Et de ce fait ñoom dinañ leen permettre bu ñu amee même ay recommandations yu ñu mën a jébbal administration, ñun tam dañ koy jël. Donc waxtaan bi tey jii, en réalité loolu moo ko waral. Looloo tax ñun dañu wax diisoo ngir administration bi ñu bëgg. Donc loolu moo waral concertation régionale yi.
Ci suñu jotaay ba tey, amal nañu ndaje yi ca conseil départemental bu Tambacounda, réunion waxtaanee lancement wu campagne exploitation forestière atum 2025. Mu nekkoon ab occasion ci lieutenant colonel Dame Diop di inspecteur régional des eaux et forêts, mu daal di ñëwaat ci manquement yi nga xamante ne nemmeeku woon nañ ko ci at bi ñu génn, waaye tamit gën a taxaw ci fàttali solo bi nga xamante ni moo am ci ñu sàmm gàncax geeg ressources forestières yi. Ñu teewlu kàdduy colonel Dame Diop.
Waaw, campagne d'exploitation forestière dafa am solo ci réew mi, ndax bu leen fàtte ni benn ci mission service eaux et forêt mooy ñu fexe ba li nit ñi soxlaa jëfandikoo ci produit yuy jóge ci àll bi, ñun ñu assurer leen ko. Donc day wane li ñu war a def, maanaam aar sunu àll, mais également fexe ba nit ñi di ko jariñoo, muy ñaari objectif yoo xam ni booy xool dafa xaw a contradictoire, mais nous sommes obligés d'allier les deux. C'est pourquoi on a mis en place donc les aménagements. Les aménagements, c'est naka lañ mën a def ba li ñu soxla ñu jël ko ci àll bi, mais sans yàq àll bi. Moo tax ñu def ay plan d'aménagement yoo xam ni dañuy organiser l'espace, le massif en bloc, ensuite en parcelle.
Donc parcelle bu ñu exploité ren, dañ koy tëj 8 ans, dem ci beneen, ba nga xam ne bu ñu dellu saa waatee ci boobu, au bout de 8 ans dinañ fa fekk loo xam ne lii moom lañ fa fekkoon ba ñuy commencé aménagement. Loolu nag, bu fekkente ni règle yi nga xam ni tëral nañ ko, respecté wuñ ko, day tax loolu également duñ fa mën a egg. Loolu moo tax ñu bëggoon tey ci atelier bi nga xam ni ñu ngi koy organiser, ñu waxtaan ci pour que nit ñi en tout cas ñu xam ni exploitation, d'accord, il faut le faire, mais il faut également respecter les prescriptions des plans d'aménagement et de l'arrêté qui organise la campagne d'exploitation forestière.
Ci ay kàddoom ba tey, moom lieutenant colonel mi ngi sàkku ci acteurs yi ñu bàyyeendi xel bu baax ci li nga xamante ni mooy sàmm alam gi, waaye tamit respecter règles yi nga xamante ni moom la ñu teg ngir gën a wëyal liggéey bi ci anam bi nga xamante ni moom la ñu daal di sopp. Ñu teewlu ay kàddoom ba léegi.
Matuwaay yi mooy ñu suñu présence sur le terrain rek, mais également ñuy déggoo ak ñi nga xam ne ñoom la ñu seqal. Donc parce que li ma lay wax ni respect prescription technique yi dafa laaj ay formation, dafa laaj ay atelier de communication ak ñi nga xam ne ñoom lañ ko seqal, mooy muy producteurs locaux yi, muy exploitants yi nga xam ne dañoo nekk ci organisme, mais également mooy maire yi ak conseil départementaux yi nga xam ni wàllu àll bi ñoom la ko nguur gi dénk pour ñu doxal ko. Politique du noo boobu nag mënuñu ko doxal sans ñii ñi nga xam ne ñu ko seq ñëpp nañ toog waxtaan. Ah, bu ñu jógee ci waxtaan woowu nag, après ñu dem sur le terrain, commencé campagne bi, jéem ko doxal ba nga xam ni ñi war a jariñu dinañu jariñu, mais également duñu yàq li nga xam ni moom la ñuy jëlee li ñuy jariñu. Daan yi bari na. Yow mën nañ la alamaan, mën nañ la yóbbu ci yoon mu àtte la, comme mën nañ également dem ba bañal la yow nga nekkati exploitant forestier. Loolu yëpp ay daan la yoo xam ni réglementation bi daf ko prévoir, te moom dañ leen ko fàttali tey ba ñëpp déggu.
Mbokk yi, lii moo tënkoon suñu jotaayu tey. Nistit ma bamtuwaatal leen ponk yi gënoon fës ci suñu xibaar. Tambacounda, cérémonie ouverture concertation régionale ci réforme service public amal nañu ko fii ci région bu Tambacounda. Adjointe au gouverneur mi ñu dénk développement, Diarietou Ndiaye, moo ko jiite talaatay démb gi. Lancement campagne exploitation forestière yi tamit amal nañu ko fii. Lieutenant colonel Dame Diop mi nga xamante ni mooy inspecteur des eaux et forêts bu Tambacounda mi ngi sàkku ci exploitant forestier yi ñu daal di respecter disposition yi nga xamante ne moom la ñu jël ngir gën a mën a wëyal liggéey bi ci anam bi mu gënee. Mbokk yi, xibaar yi daal di fee jaaree buur. Ñu rafet lu baax seen ànd ak seen kóolute ci rajo bu Adesor FM. Woy leen di ànd ak suñuy programme. Dig daje ba beneen, incha Allah.